Waaw, asalaamaaleykum sama gars yi, siyaare waat, j'espère que yéen a ngi si jàmm. Waaw, di la fàttali ba tey rek yaa ngi sa chaîne bu bees bi di Bàyyil Sa Xel Ëllëg TV, di nouveau chaîne. Di la ñaan rek yow mi abonné gul mun nga abonné wu tey like vidéo yi, loolooy may chaîne bi doole. Waaw, tey dañoo ñëw rek si turu chaîne bi di Bàyyil Sa Xel Ëllëg. Rawatina ñun ndaw ñi, ndaw lu nekk war na bàyyi xel ëllëgam, parce que nit ki looy dugg lu ne da nga see war a yéene ne ëllëg buñ la ko fayee mu doon lu lay neex. Waaye dugg si loo xamante ni leer na la ne ëllëg buñ la ko fayee du la neex. Parce que ñun ndaw ñi dañoo war a jóg di sabablu. Bëri na trop léegi si suñu réew mi, da ngay gis koo xamante ni du nangoo sonn te day bëgg à tout moment di sol yére bu seer, téléphone bu seer. Parce que nit ki da ngaa war a jóg sabablu, lu am rek ñu sant Yàlla. Waaye jàmbat moom suñu borom mën na see bañ a bokk, ndax lu ci nekk utal na ko bés. Li kulli ajalin kitaab la wax, saa su ne lu jot rek yomb. Waaye saytaane si biir ak liggéeyam danaan léegi nañ fexe ba lu dal nit rek ñu ne keneen ak ko teg wala leneen ak ko teg. Waaye ku wér duñ ne mukk Yàllaa ko wéral de, moom mi ko tegoon dañ naan diwa ko faj. Waaye it ku dee ñu ne diwa ko rey wala nangama ko rey. Kon daa mel ni Yàlla moom reytu dund la tudd. Te Seydina Ibrahima alayhi salaam bi mu layoo ak buur, buur da ko ne da nga xam ne dana xam ne moom mooy Yàlla, moom sa Yàlla dana xam ne moom mooy Yàlla. Nga ne lu Yàlla wax? Ibrahima ne ko rabbi la si yuhyi wa yumiit, Yàlla mi may wax man mooy rey di dundal. Buur bi daal di woo ñëm jàppoon ne rey leen kenn ki, ñu rey ko. Mu ne gis nga ko nii maa ko rey. Mu ne bàyyi leen kenn ku dem, ñu bàyyi ko mu dem. Mu ne gis nga koy maa ko tax a dem. Qaala anna uhyi wa umiit. Ibrahima ne ko fa inna Allaha ya'ti bi samsi min al masriq faati biha min al maghrib. Yàlla mi may wax de mooy saa yu bët setee mooy kiy jëlee jant bi penku di ko yóbbu soow. Yow soo mënee nigal ba jant war a so nga jëlee ko sow yóbbu ko penku ma xool fa booy dal la si kafar. Loolu nag mooy pas-pasub jullit, lu am rek dañuy war a jàpp ne Yàlla la. Waaye seytaane mooy taxaw ngir dëggal lam gëñoon, la aati yann la aati yann, danaa leen juge, danaa leen dikkal. Jékki-jékki na ñoxeet ata mooy ko jékki-jékki na ñoxeet rek, bokkut ak jaa. Danaa leen jugee fu nekk, min bay ni ay diim seen kanam, wa min xalfihim ak seen gannaaw, waan ay maali ak seen bët ndeyjoor, waan simaali ak seen bët càmmoñ. Foofu la nit am si fuñ xam fu nit di dem ak dikk. Da ngay dox jëm si kanam ne penku laa jëm wala soow. Foo jëmee penku soow moo nekk sa gannaaw, foo jëmee bët gànnaar saalum moo nekk sa ginnaaw, foo jëmee bët saalum gànnaar moo nekk sa ginnaaw. Bu dee ñu dëkk ci réew mi, réew moo dem nag ñoom am na ñu tuddee seen gox yooyu. Waaye foofa jëm rek wan gannaaw fa ca des, fa ca des nekk sa wet. Foofu la nit ñi am si fu ñuy dem ak a ñëw. Xanaa kaw ak suuf, te kaw ak suuf nit ñi tàmbalee guñ faa dem ak a dikk. Ñu ne gàññi gàññaara, parce que nit ki moom lépp loo nekk rek da nga war a gëm ne lii da ngay sabablu rek, Yàlla moo la fay fekk dimbali la. Mais am na ñoo xam ne dañuy toog rek naan Yàlla baax na, Yàlla baax na. Nit ki da ngaa war a jug sabablu, surtout nag ñun ndaw ñi. Tey dañoo ñëwoon nag ngir defal leen benn jàngat si bàyyil sa xel ëllëg. Dañoo war a bàyyi xel ñun ñëpp seen ëllëg, rawatina ñun ndaw ñi. Waaw, di la laaj yow mi sa message rek booy jàllale si chaîne bi, ñu ngi la koy xaar si commentaire yi. Waaw, di samp benn thème rek di la laaj. Waaw, thème bi ma lay laaj rek mooy farata njàpp ñaata la, man moo ko yónnee si commentaire yi, ndax chaîne bi jàng ak jàngale la. Aywa, beneen yoon si beneen jàngat. Sama gars yi abonné see fu nag ñu wéyal vidéo yi yaatal.